Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Combat bi dem na, combat bi dem na. Feuz, boo gisee yokkal waay, boo gisee ki nga jënd nii, boo gisee jëndaat. Combat bi dem na, Talibé face à Abdou Gueye. Aja Sall, mi ngi nice yow, mi ngi nice. Talibé moo jàkkaarloo ñun, Abdou Gueye moo ñëwoon ginnaaw. Mi ngi nice. Waaw waaw. Talibé face à qui? Face à Abdou Gueye. Abdou Gueye yeewul naaj na. Waaw waaw. Combat bi dem na. Abdou Gueye nekk écurie Pikine Falaye Baldé. Abdou Gueye yeewul naaj na, Pikine Falaye Baldé. Talibé écurie Diamaguène Sicap Mbao. Booboy quatrième combat de la soirée aujourd'hui samedi 2 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Zal Business Production organisé. Waaw waaw, ñu ngi lewtoo. Abdou Gueye moo ñu woon ginnaaw, Talibé moo jàkkaarloo ñun. Waaw waaw. Mel na ni kuy dem waaye demul. Mel na ni kuy dem waaye demul. Abdou Gueye yeewul naaj na. Talibé sarax Talibé wala mu nangu wala mu nangoog dooleem. Talibé day jaay doole adversaire am, xam naa ko bu baax sa gauche. Ndeysaan. Waaw waaw, le derby Pikine Diamaguène. Le derby Pikine Diamaguène. Le derby Pikine Diamaguène. Talibé face à Abdou Gueye. Abdou Gueye moo ñu féetee gauche, Talibé moo ñu féetee droite. Waaw waaw. Teel koo préparé. Seddaay teel koo préparé. Fallou yaa ngi baax. Nice. Ñii ñoo nar a dee.
Man damaa ñaari yére laa sol ba pare.
Nice. Préparé.
Bu ko solee maa ngi tàgg jër nag, maanaam garaawul daa ma sol rek.
Waaw waaw, avertissement Talibé. Un avertissement pour Talibé, un avertissement pour Abdou Gueye. Un avertissement de part et d'autre. Talibé un avertissement, Abdou Gueye un avertissement. Mi ngi noonu. Waaw waaw, sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Xanaa li mooy forcé barrage, defal lu la neex. Ni ku baax du tooñ.
Yow sa plainte bi ñëwagul ba léegi. Xaaral rek ba sa plainte bi ñëw li nga am la wax.
Coojo bi nañ ko waxtaane. Daa forcé barrage kat ñëw teg ma ne ko mën ma ci yow dara. Ziza.
Siyaar naa leen de. Lépp jàmm.
Waaw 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 waaw. À ma droite Salia Vision, à ma gauche Albourakh TV. À ma gauche Lutte TV. À ma droite comment il s'appelle encore? Sunu Xalaat TV. Waaw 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 waaw. Avertissement Talibé, avertissement Abdou Gueye. Waaw waaw, ku ci ne jël na avertissement. Sifflé waat na, sifflé waat na, sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Talibé face à Abdou Gueye. Abdou Gueye face à Talibé.
Ay dox.
Mi ngi nice yow. Mi ngi nice. Combat bu ma reporté da nga may fay 10 000.
Tey maay reporté sax.
Waaw, reporté, waaw kay, waaw kay. Man moom combat bu ma reporté da nga may fay 10 000. Yaa jógal fi. Attention Talibé, eh jëli na ko, jëli na ko Talibé, jëli na ko Abdou Gueye, Talibé, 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 eh Talibé, Talibé daan na ko, Talibé daan na Abdou Gueye, Talibé daan na Abdou Gueye, Talibé daan na ko, eh ba wax na arbitre bi, eh ba wax na arbitre bi, eh mi ngi xeex arbitre yi. Abdou Gueye mi ngi xeex arbitre yi, am na problème, sérieux problème Abdou Gueye. Abdou Gueye dem na erreur, def na erreur monumentale, ndeysaan mi ngi xeex arbitre bi. Waaw waaw, def na erreur monumentale, mi ngi xeex arbitre yi.
Nee na moo bañ Abdou Gueye. Eh, di nga ci jëlee sanction. Abdou Gueye, di nga ci jëlee sanction. Jëlal Talibé, jëlal Talibé. Waaw, yaa bëre yaa daan, yaa bëre yaa daan. Bu la neexee bàkku géng géng géng, à gauche, à droite. Waaw, jëlal loolu Siteu moom loolu. Talibé yee, bu la neexee jaayu. Yaa bëre yaa daan, yaa bëre yaa daan. Talibé daan na ko. Aujourd'hui samedi 2 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale, Zal Business Production.